Jërëjëf sëñ Cheikh Ndigal Sène Rijaalullah. Gannaaw loolu mbokk yi, ñu ngi ziare suñu yaakaar àdduna ak alaaxira di Serigne Cheikh Ndigal Sène, ñu ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di siyaare suñu kilifa nga xam ne mooy taawu kër gi, mooy Serigne Moustapha Sène ak Serigne Bara Sène ak Serigne Ismaïla ak mboolem suma rakk yëpp, muy Serigne Fallou si ñaaram. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye di siyaar it mboolem taalibe yi, rawatina seex yi ci njiitu Serigne Aliou Faye ak Serigne Aliou Ñing, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Mbokk yi, bu ngeen gisee kaddu yi, dafa am bés boo xamante se ni ñu ngi koy waajal, mu jëm ci liggéey boobee nga xamante se ni sëriñ bi daf ñu ko denk ci mbaaxam, muy liggéeyub daara Njàmbur Ndigal, nga xam ne mooy chaque weer bu jot taalibe bu nekk ak foo mënti na ci àdduna bi nga yëkkati sa 1000 francs def ko ci liggéey boobee. Liggéey boobee nag, maanaam sëñ bi daf ñu jox ndigal chaque at ñu amal ci ab bés boo xamante se ni dañ ci boole liñ dajal ci at mi yëpp pour jox ko sëriñ bi, jëbal ko ko pour mun koy far ci dëkk bi. Bés boobee nag mbokk yi, ñu jàpp ko aljuma bii di ñëw, war a tombeek le 22 octobre 2021 fee ci Njàmbur Siin. Ñu ci yoo nag ci njiit gi Serigne Moustapha Sène ak mboolem leeru Sëriñ Cheikh Ndigal Sène gi yëpp, waaye nag ci seex yi Serigne Aliou Faye ak Serigne Aliou Ñëw ak mboolem ñoo xamante seen rek ñu ngi jël seen ñaq di ko tabal ci biir daara Njàmbur Ndigal gi, ak mboolem ñi nga xam ne dañoo sopp Sëriñ Cheikh Ndigal Sène suñu borom tax. Kon daal bés boobee ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax a baax, ndax kat liggéey bi li ko tax a jóg rek mooy Njàmbur Siin jëm ci kanam. Kon nag képp koo xamante seen daal bëgg nga lu baax mbaa lu baax jaral la ak foo mënti bokk, ndax lii utul fii laa jëbaloog wala fii laa bokk, lii moom social la. Mu war nekk aljuma bii nga xam ne jublu nañ ko, ñu ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Gannaaw loolu it ñu gën a suñu mboolem taalibe yi ci liggéey bi. Liggéey bi ni muy doxee kat mooy Njàmbur Siin jëm ci liggéey ba, te lépp nag maanaam ci liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy liggéey ci lañ koy defaree. Kon nag maanaam képp koo xamante ne doon nga jël saw ñàq mbaa saw 200 mbaa lu ko ëpp nga di ko def ci daara Njàmbur Ndigal, bés boobee maanaam ñu ngi la ci woo. Bés bi nag mbokk yi ni muy teroo mooy bu ñu xëyee ci aljuma bi, ñu ngi woo maanaam ñëpp pour ñu teel a xëy si, ndax dafa doon bésub aljuma. Bu ñu xëyee danañ nag ci programme bi ñi nga xam ne ñoo war di verser seen addiya ci biir liggéey bi, ñu teel a xëy si. Bu ko defee maanaam képp koo xamante ne ñëw nga, ku ñuy wax Serigne Babacar Diop ak Serigne Cheikh Niang ak Serigne Mbaye Pouy ak Serigne Bàcc, ñoo ña nga xamante ni ñoom la àndal ci liggéey bi ci wàllum comité bi. Incha Allah danañu taxaw liggéey bi taxaw bu rafet, wax dëgg fa Yàlla, macha Allah. Bu ñu xëyee képp koo xam ne versé nga sa addiya danañ ko bind, fa la na lañ ko jàppee ba julli aljuma jot. Bu jotee ñëpp ñu ànd julli aljuma ba pare. Léegi nag Serigne Moustapha Sène nga xam ne mooy taawu kër gi ak Serigne Bara Sène ak Serigne Ismaël ak ñu Serigne Fallou yëpp danañ ànd ñëw sama kër. Bu ko defee ñu enveloppe benn cérémonie. Bu ko defee nag bañ paree ñu jébal Serigne Moustapha addiya bi, ñëpp ñu ànd nag jëm ca Serigne Cheikh Ndigal Sène. Bu ko defee nag ñi nga xamante ne ñoo doon barkeelu ci liggéey daara Njàmbur Ndigal, sëriñ bi ñaanal leen, sant leen, gërëm leen, waaye nag yeewu leen, waaye nag ñu waajal 2022. Ndax it lii dafa nekk loo xamante ne ni faw la jëm, maanaam lu jëm faw nag saa yu at jotee rek maanaam la nga ci war a def da nga ko cay def, muy 12 000 francs nga xamante ne muy at mi. Kon daal ku mu neexit boo ñëw nga àndaale sa 12 000 francs ci atum 2022 bu la neexee. Ku attanul maanaam loolu it nga def 1000 francs it, waaw, comme ni ñu ko waxee rek. Kon daal mbokk yi, bés boobu daal ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, muy góor wala muy jigéen. Kon waaw, maanaam numéro yi it, maanaam bu fekkee da nga am loo ciy tàbbal mu nekk addiya wala lépp loo xamante ni rek mën nga ko te mu jëm ci liggéeyu daara Njàmbur Ndigal, ndax maanaam dëkk moom sant aaju na fa, muy wàllum faj, courant aaju na fa, ak it wàllum raddu loo xamante ni dañ ko mën di defaree dëkk bi. Fu waay mënee daal, maanaam boo ci numéro bi nga xamante ni mooy 78 486 76 99. Bu dee Orange Money mooy numéro boobu. Bu dee nag muy Wave bi, maanaam nga def 76 807 35 07, loolee mooy numéro Wave bi. Kon daal ñaari numéro yi daal, maanaam képp koo xamante ni bëgg ngaa tabal sa addiya ci biir daara Njàmbur Ndigal, boo ci wootee incha Allahu rabbi da nga ma jot, man mii Sëñ Xaadim, incha Allahu rabbi.